Di woo la 14. Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àddina. Man Yacine Mboup, borom chéri maa tey nopp la, maa xewle sama anniversaire la 14 septembre fële ca Saraba. Maa ngi woo ñëpp, di woo waa àddina, di woo waa Sénégal, di woo ñëpp. Fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa, woo la. Di woo nag waa Bargny, surtout Bargny, ndax Bargny laa dëkk, amul dul Bargny ak Maabo ak Passy. Maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di woo Fall, di woo Aïcha, di woo Papa Ndiaye mi nga xamante ne moo taxaw nii di ma filmé. Kon sama gars yi, bu leen ko tardé ba la 14 incha Allah.